Bismillah. Kon ñu fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci leeral xasiida bi mu tëggee Alxayyul Qayyum. Ñu wax firi baat yi ak maanaam yi ngir kiy jàng mu mën a xam li muy wax. La ca nekk dëgg-dëgg nag secret boroom la, kum ko xamal nga xam ko, waaye liñ ci jublu daal ku ko jàng rek mën a xam jubluwaay bi. Alxayyul Qayyum nag di tur wu màgg woo xam ne ni ñi nga xam ne dañuy gëstu lasraar xam nañ ne dañ koy tudde sultaanul asma. Tur yi day mel ne mooy seen buur, nit mën na ci def ak a dindi. Muy tur wu am njariñ woo xam ne ni dana maye ijaaba, bari nag leer, dana maye bayre, dana maye wërsëg. Araf wu ne nag mu def ci bayit. Azhaba anni yàlla ayna allaahu fa qultu laa ilaha illa allaahu. Azhaba demal na, allaahu Yàlla, ani wàllif ma, alla ayna ku ñu móolu ka. Fa qultu ma wax, laa ilaha amul benn buur bu yeeyoo jaamu, jaamu ga am njariñ, ñàkk jaamu ga am lor, illa allaahu ndara Yàlla. Suñ boroom mi nga xam ne mooy Allah dàq na saytaane mi nga xam ne dañ koo móolu mu dem ci kaneen ku dul man, nga xam ne duma dikkal. Bi ma ko defalee nag wax naa laa ilaha illallah. Baatub Allah nag dañ naan mooy carte d'identité suñ boroom. Suñ boroom dëgg dëgg jëmmam ja bu doonoon lu ñu teg loxo la wala teg bët mooy Allahu. Yeneen tur yépp di 90 tur yeeg juróom-ñett yooyu ay melo lañ ci Allahu mi. Kon jëmmi suñ boroom ji mi ngi tudd Allah, yeneen yépp ay melo la. Lii mooy loolu tax ñu naan ismu zaat. Lahu xitaabi wa kafaani yàlla ayn laka shukuuri yaa xafiidu yaa muin. Lahu ñeel na ko moom suñ boroom xitaabi samag wàqante. Lii nag benn maqaama mu rëy la ci tasawuf moo xam ne nii manees naa wax ma seefu koo gis, nga xam ne day wax ak suñ boroom direct, amul intermédiaire. Rawatina nag ba mu nekkee njëriñ nga xam ne boo ñëwee laaj ko mun a xaaral ma dugg laaj ko sama borom, bu duggee ne la saa borom nee na. Loxoo ñeel ko xitaab yi samag wàqante, nga xam moom amul kenn kuy dox ci diggante bi. Lu mel nii ma ngi koy wax ci mawaahib, loxoo xitaabi bila itaabi wala xijaabi, loolu moo gën a yéeme, wala anaayi. Loxoo xitaab yi nga xam ne damay wax ak moom direct, bila itaabi, benn yaraa nga du ma ko defal ndax sama lépp lay gërëm, wala xijaabi du am benn kiiraay, wala anaay te duma ci am benn soona coono. Loolu lay junj fi ne loxoo ñeel na ko xitaabi sama wàqante, wa kafaaniye fegal na ma allah aynu ku ñu móolu ko di saytaane. La ka ñeel na la sukóor yi sama cant, yaa xafiidu yow Yàlla miy aji wattu te sax ja, yaa muinu yow aji dimbale yi. Kon yow suñ borom moom daal yow laay waxal directement, yow mi nga xam ne yaa ma fegal saytaane biñ móolu, yow rek laay sant, yow mi nga xam ne sa tur yi bokk na ci alxafiid ak almuin. Xafiidu yow Yàlla mi aji wattu te sax ci, xafiidu zidni ismatan wa xifda wa habli al maana wa habli lafda. Xafiidu yow Yàlla mi aji wattu, zidni Yàlla nga ma dool ismatan ak musal, wa xifda akuk wattu. Ismatan musal la goo xam ne nii dara lu dul lu doonut yoon doo ko mën a def wala doo agsi ci yow, day mel ne mooy gën a matale. Xifda nag wattu la goo xam ne nii nit ki day sonnee di la ko defal. Waxabte Yàlla nga may lee ñeel ma almaana, maanaam baat yi Yàlla nga ma ko may. Waxab Yàlla nga may lii ñeel ma allafda, baat yi ci seen bopp, baat yi may ma leen seeni maxnaa may ma leen. Moo tax lu mu wax lu ne ñépp xam ko mu leer nàññi. Yaa xayyu yaa xayyuumu zaxzihi lain ani tawajjuhi ilayya li tuin. Yaa xayyu yow Yàlla mi nga xam ne yow yaay aji dund ji te loo dundal mu dund. Yaa xayyuuma yow Yàlla mi nga xam ne yaa taxawe lépp, yaa taxawe asamaan yi di ko doxal, yaa taxawe suuf yi di ko doxal, yaa taxawe lépp. Ci sa ñaari tur yi yooyu laa lay ñaan, zaxzix Yàlla nga soril allahi na seytaane miñ moolu. Loo koy soril?
Ani tawajjuhi walif jublu ilay jëm ci man li tuhin ngir nga dimbale ma. Saytaane moom di kuñ moolu daal, Yàlla nga ko dàq bu mu jëm ci kaneen, bu mu jëm ci man jëmale ko mu dem ci kaneen. Loolu lépp defal ma ko ngir nga dimbale ma, ndax koo dimbalewut du am dimbal. La sëñ Abdou Khadre doon wax rek, jàmbaar amul kuñ dimbalee am. Kon toroxlu googu, tawxiid googu sëñ bi mi ngi koy wane fii. Yaqiiniyal yaqiinu imsaaka layaad lam tardahu lii innaka al mu'til ayaad. Yaqiiniya samag yaqiin, samag wóolu, lii tam maqaama la ci wàllu tasawuf, dem ba nga xam ne lépp day leer ci yow, amul lenn luy dox sa diggante sa borom ci loo xam ne danga koy sikk sàkk. Sama yaqiin googu ma am sama diggante sama borom, mu yaqiiniya moo ma fegal. Kon yaqiiniya dana ma fegal al yaqiinu, yaqiin gi ma am lu may fegal imsaaka layaat, may jàpp dara loo xam ne lam tardahu gërëmoo ko lii ñeel ma. Innaka naka yow al mu'til ayaad, yaay aji joxe xéewal yi. Al ayaad mën nañ ko wax wala mooy al yeddu, mooy an ni'ma. Kon sama yaqiin googu ma am moo may fegal, mooy tax duma jàpp dara loo xam ne gërëmoo ko. Adhabta demal nga anni yow, adhabta anni allahina sarmada bi jaahi afdalil baraya ahmada. Azhabta demal nga anni walif ma allahina seytaan miñ muulu sarmada faw loo ma ko ci koom barkeb koo ma ko defale bi jaahi afdalil baraya ci daraja yi ngën ji mbindeef ahmada Ahmad. Seytaan mi nga xam naa dañ ko muulu, dàq nga ko ba faw mu jóge ci man ci darajay yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo tudd Ahmad te moo gën ci mbindeef yépp. Lii laa tuwajjih maa yakunu mufsida li wajhikal karimi abqil jasada. Laa tuwajjihu doo jubale, laa tuwajjih Yàlla bul jubal, Yàlla boo jubale lii jëm ci man maa loo xam yakun day nekk mufsida day yàq, lépp loo xam day yàq rek bu ko jëmale ci man. Li wajhikal karimi nag ngir sa jëmm ju tedd ji. Façon ñaan woowu nag ñaan wu xóot la ci wàllu tasawuf. Li wajhikal karimi ngir sa jëmm ju tedd ji, ndax jëmm boo nëbbee kanam gi day mel ne du amati identité, du amati luñ koy xàmmee. Boo nëbbee kanam gi day mel ne du am luñ koy xàmmee. Waaye jëmm ji li ci des tamit boo ko nëbbee te bàyyi kanam gi muy feeñ tamit da nga am loo ko xàmmee, dana am ba tey identité. Sa jëmm jooju nga xam ne moo waral lépp, sa jëmm ju tedd jooju nga xam ne ku am teraanga moo la teral, képp ku baax moo la baaxal, képp kuy jariñu moo lay jariñ. Dëgg dëgg sa jëmm jooju maa ngi la ci ñaan ab xi Yàlla nga desal aljasada yaram, sama yaram Yàlla nga ko fi desal. Loolu nag xëy na dana am ñoo xam ne dañ ci mën a am firnde, ndax ñàkkut am na ñu ñuy nettali ñoo xam ne ba tey ñi ngi koy gis ak jëmmam di wax ak moom muy wax ñuy wax. Kon ñooñu lii duñ ci am naa table. Xal bi wa ruuxi abqi antal baaqi laka ilaahi sab'u kattibaaxi. Xal bi sama xol, wa ruuxi ak sama ruux, abqi Yàlla nga ko desal, anta yow al baaqi yi yaay aji des ji. Sama xol daal ak sama ruu Yàlla nga ko desal, maa ngi la koy ñaan ci sa tur wi nga xam ne mooy albaaqi aji des ji nga xam ne du fi jóg mukk. Albaqaaw ci wàllu tasawuf nag gën naa xóot ak albaqaaw ak al awdoog yu demee noonu. Laka ñeel na la ilaahi sama boroom as-sab'u juróom-ñaari suuf yi kattibaaxi, naka noonu tamit ñeel na la asamaan yi nga xam ne ay déele lañ, dañoo këppaloo mel ne ay étage, ay couche, yaa ko moom. Yaa xayu yaa qayyuumu kuffa kullama yasuu an tawajjuhin lii muslima. Yow sama boroom, yow mi nga xam ne yaay xayu qayyum, maa ngi lay ñaan lépp lu ma naqari rek bu ko jubale mu jëm ci man, defal ma ko te nga bàyyi ma ma nekk ab jullit. Li ma ko jamono yi nga ma koy defal may wéy di nekk ab jullit. Yaa xayu yaa qayyuumu yaa man abqa kulliyati wali wahabta sabqa. Yaa xayu yaa qayyuumu yaa man yow mi nga xam abqa desal na kulliyati sama lépp. Yaa xayu yaa qayyuumu yow mi nga xam yaa desal sama lépp, nga xam day wéy ba faw. Wa wahabta may nga lii ñeel ma sabqa ak jiitu, li nga xam ne mooy ak jiitu, jiitu ñëpp nekk ca kanam, yaa ma ko may.
Wajjahta lii asmaana maa xad bi'tu wa kulla ma lam tarda lii xataatu. Mu ne wajjahta jubale nga lii jëm ci man asmaana man njëgi la nga xam ne xad bi'tu jaayoon naa ko. Dafa am yoo xam ne nii da ko jaayoon digganteem ak boroomam, yooyu nag mbootum boppam la, lum lëm la. Yooyu ma jaayoon nag jox nga ma njëg la, kon jënd na ko am nag pay. Yooyu nag mu ne njëgi la ma jaayoon sama diggante yow jox nga ma ko. Wa kullama lam tarda lii lépp loo ma gërëmalut xataxtu dagg naa ko mu dem fële, nga xam loo ma gërëmut moom sama yoon nekku ci. Ma xawta durri abadan yallaahu yaa xayu yaa xayyum anta allahu. Maanaam lii mooy wane leeru làkku arab, ndax boo koy wax ni la nga cay yëg boo ko waxee ci beneen làkk sax du feeñ, waaye baat yi muy jëfandikoo ci jër bayit wu mujj wi lu xóot la te fees dell. Ma xawta far nga durri sama lor abadan ba faw, yallaahu yow mi nga xam ne yaay allah, yow mi nga xam ne yaay yaa xayyu, yow mi nga xam ne yaay xayyumu, anta allahu yow nag dëgg-dëgg yaay ka tax ñuy wax allah. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika tudd naa sellu sa boroom, rabbil izzati sa boroom mi nga xam ne mooy boroom tedd nga, mooy boroom tedd nga ju dëgër ji nga xam ne kum teral nga te tedd tedd joo xam kenn du ko mën a dindi, la tax ñuy wax tedd nga dëgg moo ko moom. Sa boroom moomu tudd naa ak sellam xam maa walif la nga xam ne yasifoona yëfër yi danañ ko melal te yellowut ak moom. Wasalaam ak mucc alal mursaliin Yàlla nekk ci ñu yón yi, walhamdu mboole xeeti cant yi lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, ndax cant goo ci gis rek boo ko dàqee sabab ba ca Yàlla lay delluwaat. Moo tax ñu naan walhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, rabbil aalamiina Yàlla mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi. Rabb nag pour mu doon ko mooy lépp lu dul moom da koy aajowoo. Aalamin nag buñ ko waxee al aalam kullu ma siwallah, lépp lu dul Yàlla rek ci aalam ngay bokk. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor.